Assemblée nationale, le président Moustapha Niasse, monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, maa ngi lay nuyu, di nuyu ministre du Travail, di nuyu directeur budget, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal, te man si ràññee suñu grand frère, monsieur préfet de département Mbacké, monsieur Niang, di nuyu aussi monsieur Ndiaye ñi nga xam ñoo bokkoon nekk Sénat ak ñi nga xam ñoom nga àndal ñëpp. Monsieur le ministre, tey nag dañu ñëw pour càmbar budget bi nga xamante ni mooy war a doxal mbirum intérieur, muy sécurité, élection ak li nga xamante ni yëpp aaju na ci yu mel noonu. Mu toll ci 149 milliards francs CFA yu topp. Daaw 129 milliards la woon yu topptal, moom augmentation 19 milliards 600 yu topp. Monsieur le ministre, mu di budget boo xam ni gis nañ ci programme bi nga xamante ni joxoon nga na ko par rapport bi nga xam moom la ñu lire, mu am si yoo xamante ni defoon nañ ko si bis 2020 boo xam ne ñu ngi ko wote woon ngir mu waroon a doxal yenn yi, te gis nañ si ay manquement. Biñ la ko laajee, am na yaa ngi jéem a sax wax di jéem a wane, mais li nga wane ak li nga wax ci dossier bi bokkul ak li am ci terrain bi, ndax am na yoo xam ni def nga ko ci li nga xam mooy dossier bi, te loolu mi ngi woon ci Aly Ngouille Ndiaye moo ko fi defoon bàyyi ko fi. Loolu dafay am loo xamante ni rek chaque jour que da ngay jël programme boo xamante ni fekkoon nga ko fi mu pare, nga bëgg koo def ci li nga xam mooy sa programme. Loolu moom jàpp naa ni il faut nga xoolaat loolu. Monsieur le ministre, dama am ñett ba ñeenti question yoo xamante war naa la ko laaj. Benn bu njëkk bi, le problème élection yi ñu jëm le 23 janvier 2022. Monsieur le ministre, ak recours yi nga xamante nii yow si jëm bopp jox nga préfet yi ndigal ak sous-préfet yi pour ñu attaquer li nga xamante ni mooy décision de justice bi nga xamante ni opposition bi dugaloon na ay recours, cour de li nga xam ne mooy cour de compte jox leen, cour d'appel jox leen li nga xam mooy dëgg. Yow nga taxaw ni il faut que nga dindi loolu. Lan loolu mooy ka waral? Ndax jàpp naa ne réewum normal, en tant que ministre de l'Intérieur, waruloo jox ndigal ay préfet ak ay sous-préfet ngir ñu attaquer décision de justice. Loolu d'accord ma si. Monsieur le ministre, le plan Orsec bi nga xam ne da nga ko déclaré woon, y a 27,5 milliards francs CFA. Nga dem Kër Massar, nga jóge fa, ma wax ak yow téléphone ni la ñëwul Touba, nga ne amoo sañ sa ñëw Touba ndax président la joxagul la ndigal. Nga ñëw Touba, digge fa ay digg yu tooy xëpp. Ba fi may wax ak yow, plan Orsec 80 car, maanaam pompe, maanaam li naan moto car pompe yi, oto manque yi moo ñëw Touba. Te ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, bi mu fi nekkee, bi ñu déclaré plan Orsec, indi na li toll si 300 yi nga xamante ne mooy moto pompe yi, auto pompe. Ba pare daf leen a manqal seen i ndox, ba pare sotti leen suuf, ba pare jox leen ay matelas. Bëgg naa plan Orsec bi nga bloqué pour Touba, nga wax ban problème nga am diggante ak waa Touba, parce que waa Touba son nañ coono boo xamante ni jàppoon naa ni le président de la République joxoon ndigal ci Touba war nga ko joxe. Mais seet nañ ni yaakaar bi ñu amoon ci yow, li nga wax en tant que talibé, mais wax dëgg Yàlla, Aly Ngouille Ndiaye moo la gën a jege population bu Touba. Monsieur le ministre, li nga xamante ni moo jëm ci mbirum commissariat bu Touba, fi may wax ak yow nii, may wax ak yow nii nii, amuñu groupe électricien. Bu courant coupé duñ liggéey. Dañoo manqué équipement, dañoo manqué ay moyens, même essence sax dañu am ay problème. Monsieur le ministre, lu jëm ci commissariat bu Mbacké, fii may wax ak yow, depuis 2020, 2021 bii nii waxoon ngeen da ngeen def commissariat boobu, mais France daal xëddeen. Monsieur le ministre, à 2019, le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ñëwoon na Mbacké, dem ci sancaan yi, mu waxoon dana leen def deuxième commissariat bu Mbacké. Fii may wax ak yow dara amu si. Te ku ne xam na ne sécurité bi nga xamante ni manqué na ko au niveau du département bi, ñi nga xam ñooy def ñaawteef yépp ci côté boobu la ñu duggee pour ñëw. Kon jàpp naa ni loolu war nga xoolaat bu baax a baax xaalis bi lay dugal ak foo nga xam foo nga koy dugal. Monsieur le ministre, lu jëm ci mbirum Sénat, ñu jox ko 3 milliards virgule 394 millions, te Sénat boobu amul benn njëriñ li nga xam mooy population bi, te ña fa nekk dañoo retraité. Bëgg nañ ñu wax ci loolu. Monsieur le ministre, augmentation li nga xam mooy gouvernance électorale, daaw 2019 2020 joxoon na leen augmentation 5 milliards francs CFA, ñu ne ay carte d'identité la leen jox. Ren jox na leen 10 milliards francs CFA, ñu ne ay carte d'identité la ñuy joxewaat. Loolu bëgg na augmentation nga leeral ko askan, te carte d'identité yi nga xamante ni, monsieur le ministre, Ñu ngi koy def ak carte électeur yi, population bi soxla nañ ko te jotaguñ si. Kon loolu tamit bëgg nañ si indi ay leeral. Boo xoolee li nga xam moo jëm ci mbirum opposition bi nga xam ñu ngi leen traité, li nga xamante ni monsieur le ministre war nga see wax mooy normal ascenseur de l'État bu ñu koy jox, dañ ko war a jox ku neutre, mais waruñu ko jox koo xam ne dafa bokk si nguur gi, bokk si parti politique. Te ki ngeen ko jox dafa bokk Benno Bokk Yaakaar, di topp ñi nga xam mooy opposition bi. Loolu bu dee fekkente ni moral may na leen ko te équité waru leen ko may, ndax loolu rafetul, sérieux wul. Dem na ba CDC bi nga xamante ni sama xarit Cheikh Ba moo ko yore. Nit ki mënoo di déposer caution yow si boppam. Est-ce que caution boobu ñuy déposer sax, est-ce que yow jëloo ko dem de campagne Benno Bokk Yaakaar? Dafa am loo xamante ni si situation bi ci ngirum Macky Sall kese la ñu gis li nga xam ne moom ngeen doxale réew mi di ko doxale. Il faut que ngeen bàyyi ñi nga xam borom mi xam-xam lan te bokkuñ si benn parti moom ñu mën di diriger, ndax CDC mënoon dafa déposer xaalis boo xam ne day def ay caution pour def élection. Ki nga xam moo war yore xaalis boobu noonu war a def transparence, moom mu jóge foofu dem di wut candidat. Est-ce que xaalis bi ñuy déposé ñun opposition bi du moom da ngay dem campagne par doog a ñëw rembourser ko? Loolu war nañ see seetaan, ndax jàpp naa ni am na loo xamante ni ñun fi ñu toll, yéen da ngeen di jàll, am na ko leen fi remplacé woon, am na ko fi remplacé, li la fa des a bëriwul, fii ak 2 semaines da nga fiy jógee. Mais li am solo mooy organisation élection yi bëgg nañ ko, bëgg nañ tamit xam élection locale yi ak élection départementale yi ak élection yi nga xamante ne mooy législatif yi, ñu xam ba xam est-ce que dana am wala du am. Ba pare, monsieur le ministre, Assemblée nationale 165 députés la war doon, 164 moo fi nekk. War nañu am élection Goudomp, ndax loi bi ak constitution bi dafa wax ni bu fekkee am na am député yoo xam ne dañoo faatu, amul ko leen remplacer, dañoo war def élection parcelle. Te fii may wax ak yow, am na élection parcelle boo xam war naa am, boo xam ne war naa am, ndax Mariama Ndiaye mi faatu woon, kenn remplacé wu ko, amuñu suppléant, amuñu titulaire, kon war nañu def élection foofu na parcelle, ndax loolu la xam moom loi bi ma la constitution. C'est vous remercie.
Je vous remercie, honorable collègue. La parole est à notre collègue Déthié Fall. Après lui.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.